Daleen ak jàmm ci seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Bu dee gan nga fi, abonné la te ngay partagé. Ki nga xamante ne moo di Nit Doff mi nga xamante ne moo war na amal li nga xamante ne moo di concert am boobu nga xamante ne moom la tuddee Show of the Year, di concert bu nga xamante ne mi ngi ko doon defee ci ay at at, ren war a yem ko 12e édition. Gannaaw ba nga xamante ne nag ñi nga xamante ne ñoo di moo di ki nga xamante ne moo di préfet bu Ndakaaru, gannaaw bu mu gisee ni kat lii di stade Iba Mar Diop nekkatul ba nga xamante ne amatina habilité mën a dalal lenn ci ay manifestation, ca la ko dakkal, jox leen li nga xamante ne moo di ab refus ci niñ kat kenn du ko fa mën a amalee, ndax la nga xamante ne war na ko dajale ci ay nit nekk na loo xamante ne mën naa takku ba nga xamante ni dina indi ay jéeya. Moom ki nga xamante ne moo di préfet bi, ci ay explication ma ba tey ji, nee na li nga xamante ne moo waral tamit ba tey mu aaye ko moo di li nga xamante ne moo di fan yeey passé, li nga xamante ne moo di làmb jafa aman, te taxan na lu bëri bi am ñoo xamante ne ñàkk nañ seen bakkan ci accident boobu nga xam ne aman na ci podium boobu. Naka noonu lii nga xamante ni moo di nee na bu doon day tëddaa njaaxaanaay rek, bu dee loolu la rek, moom nee na gis nga église bi li nga xamante ne moom lañ war na def ci fan yi mu di seen journée mondiale de la jeunesse bi nga xamante ne ñu ko doon def, nee na moo tax it ñoom itam da leen ko gàntal. Kon kat bu mu yaakaar ne lan lenn moo tax ci mu gàntal loolu nga xamante ne moo di dajale ko. Waaye ñi nga xamante ne ñoo ànd ak Nit Doff, ñoo ñëpp dañoo lànk kandaare ci ni kat loolu taxul. La tax moo di la ne lii nga xamante ne moo di lii kii di Nit Doff, mu di rapport jigéen ki nga xamante ne moo di njiital Pastef di Ousmane Sonko, ndaxte liñ ko gisee ci ay position ak it ci débat yeeg ya ci aju yëpp yi nga xamante ne mi ngi koy def ci ànd ak kii nga xamante ne moo di Ousmane Sonko. Am na ñu ni kat loolu moo tax ki nga xamante ne moo di préfet bu Ndakaaru daal di koy gàntal li nga xamante ne moom la doon bëgg a amal. Ba tey jii ñi nga xamante ne ñoo di ñii wëllëre yeeg ña ci aju, muy mbokki internet yi, ubbi nañ ak cagnotte boo xamante ne nee nañ kat ñoom ca lañ koy jàppale, nga xamante ni jamono ji ma ngay wéy, te it ma nga toll ci 4 million nga jëm gën gaa néew, te it di jëm kaw.